Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa man wala. Mbokk yi safo Haqiqa TV, ñu leen di ziar, ñu dellu si waat ak yéen rek suñu jotaayu koor yi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen, te lépp rek nekk ci natt bi, tafsir yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan tafsir. Bu ko defee rek suñu jotaayu 17 bi ñu jëmale ko ci suratul Araf. Démb nag ñu ngi nekkoon ci suratul An'am. Bu ko defee suratul Araf, ay bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a firi ci li nga xam ne moom lañ jot ci majmu'a bi, mooy laa jooju suñu borom di waxe ne: faman ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaw, sëriñ bi di wax ne kon nag mu ngi tolloo laayaay 33. Waaw, sëriñ bi di wax ne faman ittaqa, mu ne ku wattandek, wala suñu borom wax ku wattandek, ku moytu lan al kufra, maanaam ak weddi Yàlla, ku moytandeku ak weddi Yàlla, ak kàccoor, ak lu araam, ak luñ sib, ak bokkaale, ak caaxaan. Waaw, loolu faman ittaqa wa aslaha, mu yéwénal. Sëriñ bi ne lam ca nam mooy imaan, maanaam mu yéwénal imaan ci boppam ci lan? Ci ngëm. Waaw, yéwénal imaan ci ngëm. Waaw, ay al imaana bil imaan, maanaam yéwénal ngëm, li ñuy wax ngëm, mu yéwénal ko ci ngëm ci boppam, maanaam gëm Yàlla ci juróom benni ponk yi nga xam ne moom la amee. Waaw, muy gëm Yàlla suñ boroom, al imaan billah, mooy ponk ba ca jiitu, nga xam ne da ngay gëm suñ boroom ci ay meloom ya nga xam ne moo war ci moom, meloom ya nga xam ne moo melo ya nga xam ne moo jomb ci moom. Gëm suñu boroom, maanaam ay malaaka am na ko, bind na leen, sàkk na leen, kenn ku ne mu am lu mu wér ci yow ci ab liggéey. Gëm ne suñu boroom am na ay téere yoo xam ne moom la wàcce ci jaam ñi, ñu koy tuddee alkutub asamawiya, muy 100 téere ak ñeent. Sëriñ bi junjoon na ko ci alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, nga xam ne 100 téere yanam la ko junjee woon rek, mu yëpp mu ngi ci ñetti téere, ñeenti téere yi nga xam ne moo mujj, muy Zabur ak Tawreet ak Injil ak Furqaan. Ñett ya yëpp nag àndaat dugg ci biir Alquran, nga xam ne mooy téere bay aji boole lépp, naka la ko sëriñ bi firéele woon ca alga. Waaw, kon gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téereem, gëm ay yonentam. Yàlla yónni na ay yonent, gëm yonent yooyu am na lu war ci ñoom, mais am na lu leen jomb. Loolu lépp dinañ ko jàng ci téere tawxiid yi. Gëm ne bés penc lu am la, luy ñëw la, jaam yi yëpp ñu dekkalaat leen ak la fay xew lépp ci àjjana ak yu demee noonu, ak jéggi siraat ak xawdu ba ak yooyu yëpp nga xam ne yooyu yëpp jàngatoon nañ ko ci suñu bind yi nga xam ne moom lañ doon jàllale ci Faydul Ghaniyyil Mughni, te leen ko jàllale ci seen bi, seen YouTube boobu di Haqiqa TV. Bu ko defee rek ba ca mujj mooy gëm ab dogal, gëm dogalub suñ borom bi, la ca neex ak la ca naqari lépp nga gëm ne Yàllaa ko dogal. Kon maanaam nga wéral imaan, maanaam yéwénal ko ci imaan ci boppam ak ci lislaam. Waaw, fii moom xëy na imaan mooy ci diine rek. Waaw, yéwénal lan diine ci imaan, mooy ngëm ci ay ponkam, ak lislaam ci ay ponkam yay juróom, te dina Yàlla kenn la, moom rek mooy Yàlla bi mat a jaamu, li nga xam ne maanaam ñëpp a ko soxlaal, soxlaalul kenn, lépp moo ko yilif, maanaam buur doon buuram, moom ko sàkk ko. Waaw, taxawal julli, woor weeru koor, joxe azaka boo ko mënee, aj Maaka naka noonu soo ko mënee. Lislaam a ngoog ak ci aju ci yooyu yëpp ci ay faram-fàccee. Ñetteel ba mooy ak ci ihsaan, mooy sellal rek di jaamu Yàlla na nga ko jànge woon démb, ñu ko sëriñ bi leerale woon ca laaya joojee ca suratul An'am. Waaw, mooy ba mu lay wax naan la wa anna hadha surati mustaqiman fattabi'uhu. Waaw, loolu lépp leeral na la ca yii nii. Ihsaan wax na la ko, ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul nga xam ne moom mu ngi lay gis, moom suñu borom. Bu ko defee kon nga yéwénal diine, muy imaan ci boppam, gëm Yàlla ci ñett yooyu, ak ci jëfe lu war, al waajib ne ci la war ci farata, ak manduub mooy dañ sopp nga ne. Waaw, yéwénal ci rek sa diine.
Ak maanaam la ñuy wax al mubaax as saalih, mooy la nga xam ne lu dagan la rek waaye lu baax la tey baaxal. Bu ko defee ñooñu nga xam ne watandeku nañu bokkaale ak kéefër ak kàccoor ak lu araam ak luñ sib ak ay caaxaan, waaye ñu yéwénal diine ci topp Yàlla, ci ngëm, ci lislaam, ci rafetal muy lixsaan, ci def la war, def la nga xam ne dañ koo sopp, ne ca la nga xam ne moo dagan tey lu baax di baaxal. Ñooñee de suñ borom ne na falaa xawfun alayhim, amuñu lu ñuy ragal. Lu ñuy ragal ci fan? Sëriñ bi ne fi dunya, ay fi dunya lim ci nam mooy ci àddina, amuñu lu ñuy ragal ci àddina, ndax àddina fi nekk ak àllaaxira. Wala hum yaxzanoon, amuñu benn njàqare, du ñu jàq. Fan? Sëriñ bi ne fil aaxira, ca àllaaxira. Waaw, duñ jàq fa àllaaxira, duñu ragal ci àddina, waaye àllaaxira duñ fa jàq. Waaw, ragal nag ak njàqare daa am ak wuute, ndax li ngay ragal daa mel ni nekkoo ci biir, daa taxaw ci sa kanam nga taxaw ci jàkkaarloog moom, wala mu nekk fële sori la lool, yow itam nga xaw koo dànd. Loola ngay ragal, nga xam ne yaa ngay jàdd ngir teggi ko, wala nga di fa bañ a yegg, wala nga di ko nëbbutoo ko làqatu, waaw, ak yu demee noonu. Waaye nag njàqare moom la ngay jàqal loola moom yaa nga ca biiram. Waaw, loolu mooy njàqare, mooy lii moom dugg nga ci ba noppi, li ñu naan guta, wala loo xam ne wër na la ci wàll yépp. Xam nga géej, mën nañ ko misaal ci géej rek, géej gi ci masul dugg, waaw, nga xam ne tey la koy doog a gis taxaw ci tefes gi, kooku tefes gi sax du ko wóolu, day ragal, day ragal géej gi. Waaw, waaye nag kookee nag bu tëboon ne ca bax ca biir géej ga, nga ne géej gi wër na ko fépp, waaw, maanaam mel ni boobu sax bu jafe-jafe amagut dana ragal, waaye njàqare xëy na du amagut. Waaw, waaye nag bu tàbbee ci digg géej gi nag nga xam ne mënta féey, njàqare ngoog. Waaw, loolu nag mooy njàqare. Waaw, kon musiba mi fekk duggagoo ci rek ragal mën naa am, ragal a fay nekk. Waaw, àdduna nag daanaka dara xewagut, àdduna dara xewagut, ëllëg la mbir ma di xewee. Ca xew-xew bu metti boobee nag ca njàqare la dëgg-dëgg. Boo nekkee ca biir jafe-jafe ya te xam ne tuub jeex na, jëf jeex na, fi mu ne daal attee fi des, wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu, looloo fa sës. Bu boobaa jàq nag jot na sëkk bu boobee. Kon yàlla na Yàlla fegal ñu ragal gi muy fii ci àddina, fegal ñu itam njàqare ëllëg yawmal xiyaam. Kon ci tënk rek sëriñ bi ni mu firee aaya boobu, nga xam ne lu ci bari ci ay firéem ku ko miin di nga miin yii mu di ko ci indi, te lii mooy lépp diine. Waaw, lii mooy lépp diine, mooy wattandeku yii nga xam ne mooy lépp lu bon. Waaw, muy ak kéefër ak kàccoor ak lu araam ak luñ sib ak bokkaale ak caaxaan. Yooyu nit ki bu ko wattandekoo mucc ca, daa mel ni mucc na ci lépp loo xam ne lu bon la. Waaw, daal di yéwénal nag jubal. Waaw, lu mu yéwénal la ko jubal mooy diineem rek. Waaw, ci ngëm ak wommatu jaamu Yàlla ak di sellal ci tasawuf ju mat sëkk. Waaw, di sellal lépp. Waaw, set wicc ci ak ay caaxaan ak i bokkaale ak lépp luy bànneex loo xam ne day yàq, nekk ci la ko war ak lañ sopp ci moom. La nga xam ne lu dagan la, ni ki lekk goo xam ne boo ko lekkee dana dëgëral nga jaamu Yàlla, dana dëgëral nga mën a sàmm sa bopp, dana dëgëral nga mën a nekk ci la nga xam ne moo la war. Kooke sëriñ bi nee na, wala suñu borom nee na, amul lu muy ragal, amul lu muy tiit fii ci àddina, waaye ëllëg yawmal xiyaam itam dafa am njàqare, dafa jàq. Ndax bi mu nekkee ci àddina lañ ko tere woon bàyyi na ko, lañ ko digaloon mu nekk ca. Loolu nag mooy taxqiq ubudiyya dëgg dëgg dëgg. Waaw, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, li la tax na ñëw ci àddina nga ne ci mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag jëf la ak bàyyi, jëf ndigal bàyyi tere. Waaw, kon loolu rek mooy muccale ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, loolu day tollowaat rek ak suñ borom fi muy waxewaat ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Maanaam ñi Yàlla méngoo seen mbir, xariti Yàlla ya, ñooñee de amut lu ñuy ragal ci àddina, waaye ëllëg yawmal xiyaam amuñu fa njàqare. Ñu ne ko ñooñ ñooy ñan, ndax ñu bokk ca? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaqun. Waaw, alladina amanu wa kaanu yattaqun faman ittaqa wa aslaha. Gis nga te daa jiital rek iman, mu jël taqwa. Taqwa ni ko sëriñ bi firee rek, faman ittaqa, ku wattandeku, mu wax la yan ngay wattandeku, muy ak kéefër ak yow méngoog moom. Waaw, alladina amanu muy ñëwaat rek wa aslaha.
Islaax gana mooy sa diine, nga dundal ko ci ñetti xaajam yooyu: imaan, islaam, lixsaan. Dañ la sant lépp nga ne ca. Bu boobaa kat yeyoo nga doo ragal fi ci àddina, waaye ëllëg yomal xiyam doo fa jàq. Nañ ko Yàlla defal ak mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.